Niñ ko waxe woon rek, suñu jotaay bu mujj ñu ngi woon ci werdul maxquuf, doon ko leeral. Ñëwoon nañu ak yéen ba toll ci bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Di wane ne ki nga xam ne dafa ànd ak turu Yàlla, dara du ko mën a lor ci asamaan yi ak suuf yi. Wa huwa samiul alim mooy Yàlla ci boppam nag, mooy ki nga xam ne mooy as-sami' ci lépp lu ñu wax, itam al alim ci lépp loo xam ne jëf nañu ko. Lépp loo wax dana tàbbi ci dégg-dégg sunu borom subhaanahu wa taala, lépp loo jëf itam dana tàbbi ci gis-gisu sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, dara rek nëbbuwul fi moom. Loolu waxoon nañ ne moom it ñetti yoon nga koy wax. Li ci topp mooy bismillahi ma sha allahu laa yasuuxul xayra illa allah. Bismillahi ma sha allahu laa yasrifu suu illa allah. Bismillahi wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Bismillahi ma sha allahu la quwwata illa billah. Loolu boo ko boolee ñetti yoon nga koy wax. Bismillahi ma sha allahu laa yasuuxul xayra illa allah. Bismillahi ma sha allahu laa yasrifu suu illa allah. Bismillahi wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Bismillahi ma sha allahu la quwwata illa billah. Bu ko defee nag bismillahi waxoon nañu ko, mooy rek yaa ngi tàmbalee ci turu sunu boroom subhanahu wa taala, nga teg ci ne nag ne macha allahu, lu soob Yàlla rek loolu mooy mën a am. Laa yasuuxul xayra, nee na amul kenn kenn kuy màng aw yiw di ko andi illa allahu, ku dul Yàlla. Lépp luy aw yiw Yàlla rek mooy ki ko mën a jox ab jaamam. Bismillahi macha allah, lu soob Yàlla rek loola rek kay mën a am. Te itam laa yasuuxul xayra illa allah, amul kenn kenn kuy màng aw yiw di ko andil kenn ku dul Yàlla. Nga taal Yàlla teg ci bismillahi macha allah, lu soob Yàlla rek loola rek moom mooy mën a am. Te itam laa yasrifu sua illa allah, laa yasrifu sua illa allah mooy amul kenn ku mën a wuññil nit njàqare wala fegal ko musiba ku dul Yàlla. Yàlla rek moo la mën a wëlbati lépp luy lu ñaaw lu jëm si woon ci yow. Amul kenn kenn ku la ko mënal ku dul sunu boroom subhanahu wa taala. Bismillahi ma sha allah laa yasrifu sua illa allah, amul kenn kuy wëlbati lu ñaaw di la ko fegal ku dul sa boroom subhanahu wa taala. Ba tey itam bismillahi wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Bismillahi mu ne wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Wa ma lépp loo xam ne bikum nekk ni ci yéen min ni'matin ci xéewal, nee na wóor na ne fa min Allahi loolu ci Yàlla rek ci la bàyyikoo. Lépp lu ngeen am ci xéewal rek nee na bàyyikowul ci kenn kenn ku dul sunu boroom subhanahu wa taala. Bismillahi ma sha allah, li soob Yàlla rek mooy am faaw. Laa quwwata illa billah, laa quwwata illa billah mooy amul kenn ko am kàttan ku dul sunu boroom. Yàlla rek moo am kàttan, mooy qawiyul aziz. Yàlla rek moo am kàttan, laa quwwata illa billah. Wax ju am solo la joo xam ne képp koy waxta di ko teewlu da nga am leeri tawxiid, sa xol dana yëg Yàlla, da nga wekk sa borom subhanahu wa taala, da nga ko wéetal. Ndax saxal nga ne li nga bëgg te di ko wut Yàlla rek la ko mën a jox. Saxal nga ne li nga ragal te di ko daw Yàlla képp la ci mën a musal. Saxal nga ne itam ne lépp lu nekk ci yow ci xéewal rek bàyyikuwul ci kenn baa ci lenn lu dul sa borom subhanahu wa taala. Saxal nga itam ne kàttan Yàlla rek mooy ki ko am, ala kulli shay'in qadir. Loolu itam kon ñetti yoon lañu koy wax, muy lu am solo. Bismillahi ci sha'ni. Bismillahi mooy yaa ngi tàmbalee ci turu sunu boroom subhanahu wa taala. Bismillahi zi sha'ni azimil burhan sadidi sultaan Maasa allahu kaana, auzu billahi min asheytaani. Loolu ñetti yoon nga koy wax. Bismillahi si sha'ni azimil burhan sadidu sultaan, maasa allahu kaana, auzu billahi min asheytaan. Bismillahi si sha'ni, yaa ngi tàmbalee di tudd Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbir yi, mooy mudabbirul umur, mooy ki nga xam ne moo wax ne kulla yawmin huwa fi sha'nin, toujours rek mi ngi ci mbir, ndax mooy muharrik, mooy ki nga xam ne lu yëngu moo ko yëngal, te mbir yaa ngi yëngu jamono bu nekk, te mooy ki koy yëngal, mooy ki nga xam ne jamono bu nekk rek mi ngi ci dara, mooy borom mbir yëpp, mooy doxal lépp. Kooku nag azimul burhan, ku màgg ay firnde la, ay lay. Maanaam sunu borom subhaanahu wa taala dafa wàccoog jaam ñi, ndax bi mu leen indi àdduna itam walbatiku ne indi ay yonent yoo xam ne dañuy dikk di leen wan dëgg ak njub. Yonent yi jeexee teewul mu indi ay mujaddidoon yoo xam ne dañuy dikk di yeesal jamono bu nekk. Moo tax muy wax ci alquran naan ëllëg kenn du mën ne lawla arsalta ilayna rasulan fa nattabiha ayatika wa nakuna min al muminin. Ëllëg kenn du mën ne Yàlla soo yónni woon ay yonent ci ñun danañu la gëm, te kon danañu la topp, danañu la jaamu. Ndax umma bu ne jox na leen rasul, xawm bu ne it jox na leen gidd boo xam ne moo leen di gindi. Wa li kulli ummatin rasul wa li kulli qawmin haad. Te itam àdduna bépp mi ngi lay jàngal sa boroom. Yàlla lu la jox firnde ci moom dafa yomb lool. Àdduna bépp daa mel ni benn téere bu lay jàngal sa boroom subhaanahu wa taala, muy jant bi, muy weer wi, muy biddiw yi, muy géej gi, muy dex yi, muy niir yi ak taw yi ak gàncax gi, ba ci rabi géej gi ak jiiri ji ak jaww ji, lépp rek mi ngi wane amuk sun borom subhaanahu wa taala. Loo ci settantal rek daj màggug sa borom gi subhaanahu wa taala. Sadiidu sultaan, mu ne Yàlla nag ku tar pouvoir la, maanaam ku am kàttan la. Waaw, ku tar kàttan la. Inna batsha rabbika la sadid. Yàlla sadiidu sultaan. Macha allahu kaana, te lépp loo xam ne soob na Yàlla rek loola day daal di nekk. Lu soob Yàlla rek mu am, lépp lu nammeelu Yàlla jëm rek loola daal di am. Tegaat ci nag a'uuzu billahi min asheytaan, daal di wax ne maa ngi muslu ci Yàlla ngir mu musal ma ci seytaane. Kon loolu moom itam ñetti yoon nga koy wax, muy lu am solo. Foofu boo ci egsee, li ci topp mooy nga jàng ayatul kursi yi benn yoon. Ayatul kursi yi nag moom leeraloon naa ko bu yàggul rek ci tafsir bi, moo tax xañ na buñ ko jëlaatee itam day jël waxtu yaato yaatu. Te ma fàttali rek ne ci siira bi lañu nekk, lii dafa bokk ci lañu war a leeral rek jàll, waaye itam suñ ko toppee lenn lu ci nekk rek ci nañ ko war a indi dëgg-dëgg itam dana jël waxtu lu baree bare. Kon ayatul kursi yi moom itam moom ngay toftal fii jàng ko benn yoon. Li ci topp mooy laqad jaakum, moom itam soo jàngee ayatul kursi yi benn yoon da ngay jàng laqad jaakum benn yoon, ay ayatul quran la. Nga door dellusiwaat ci wa ufawidu amri ila allah inna Allaha basirun bil ibad. Laqad jaakum sax moo mënees na ko tënk rek ngir tam balee kii déglu man koo xam, ndax laqad jaakum rasulun min anfusikum mooy yonent bi Yàlla dikkal na leen te bàyyi ko ci yéen, nga xam ne sunu boroom jërul jinne yónni ko ci yéen, jërul malaayika yónni ko ci yéen, waaye nit ne yéen la yónni ci yéen, te itam muy ku ngeen xam bàyyi ko ci yéen. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, te it nag xasiisun alayhi ma anantum, nee na dana diis ci moom lool lépp loo xam ne daf leen di sonal, lépp loo xam ne daf leen di sonal rek dana ko diis lool ngir loola di dal ci seen kaw, ku leen bëgg la, ku leen yërëm la. Te itam xarisun alaykum mooy ku xër la ci yéen ci lépp lu leen di jariñ. Xarisun alaykum bil muminin, bil muminina raufun rahim, nee na jullit ñi gëm Yàlla ku leen ñeewante la, ku leen bëgg la, ku leen yërëm la. Teewul nag suñu boroom ne ko maanaam fa in tawalaw faqul xasbiyallah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Suñu la dëddoo ci woo gi nga leen di woo ci dëgg ngi itam, Du tee yow waxal ne sa borom doy na la sëkk, te yaa ngi wakkilu ci moom, sa lépp rek yaa ngi ko aj ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom arsh. Bu ko defee laqad jaakum boobu moom it boo ko jàngee benn yoon nga teg ci wa ufawidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Loolu mooy li ñuy wax tafwid, yaa ngi koy dund ci maqaamaat yi. Tafwid moo am ak tawakkul. Tawakkul ak tafwid dañoo mel ne ay seex ñoo ànd. Ñi nga xam ne sabaru shukuru noonu la ñu def, nga xam ne da ngay teg sa tànk fii, teg fii sa tànk, muy sant suñu borom ci ay xéewalam waaye muñal ko ci ay dogalam. Tawakkul ak tafwid tam noonu la ñu mel. Tafwid nag mooy li nga ragal te di ko daw lépp, mucc ga nga ci bëgg a mucc nga aj ko ci sa borom, xam ne moom rek mooy ki la ci mën a musal. Loolu mooy wa ufawwidu, maa ngi joyal amri samay mbir, sama mbir yëpp maa ngi koy joyal ilallahi, jëme ko ci Yàlla. Ndax kat inna Allaha basirun bil ibad, wér na ne Yàlla moom mi ngi ne jàkk ci mboolem jaamam ñëpp, dara ump ko. Tawakkul nag mooy li nga bëgg te di ko wut lépp nga aj ko ci Yàlla, xam ne Yàlla rek mooy ki la ko mën a jox. Kii def tawakkul mooy ki nga xam ne li nga waxoon léegi ne bismillahi ma sha allahu la yasuuxul xayra illa allah, ki yëg ne yiw li muy wut amul kenn kenn ku ko mën a màng andil ko kudul Yàlla, kooku da koy yomb mu am tawakkul. Li muy bëgg lépp ci Yàlla la koy aj, du ko yaakaar ci lenn lu dul Yàlla. Wa ala llahi falyatawakkalil muminuun. Moo tax ñu gindiku ci alxuraan ñu dem maanaam wa maa lanaa allaa natawakkala ala allah wa qad hadaana, nga xam ne am na loolu ku ko xam aj say mbir ci Yàlla rek ngay mën a def. Tafwid nag mooy la nga ragal te di ko daw lépp itam nga aj ko ci suñu borom, xam ne moom moo la ci mën a musal. Moo tolloog li ma waxoon léegi ne bismillahi ma sha allah laa yasrifu suu illa allah. Kon wa ufawidu amri ila allah inna Allaha basirun bil ibad, moom it da nga ko wax benn yoon. Li ci topp nag moom it ab sikkar la boo xam ne da nga ko def lu toll ci 70 yoon, mooy xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Xasbiya doy nañu sëkk rek allahu Yàlla, te xam nañ bu baax ne laa ilaha illa huwa, amul jenn Yàlla judul moom. Moo tax tawakkaltu alayhi, ci moom la ñu wakkilu, te xam nañ bu baax ne wa huwa rabbul arshil azim, moom mooy borom aras ju màgg jooju. Sikkar bu am solo la, bu bari ay leer la, moom itam 70 yoon nga koy def. Xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Soo noppee nga teg ci astaghfirullah alazim allazi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum. Astaghfirullah alazim mooy maa ngi sàkku njéggal ci Yàlla mi nga xam ne mooy ku màgg ki, Yàlla mi nga xam ne laa ilaha illa huwa, amul jenn Yàlla ju dul moom, te itam mooy alxayu alqayum. Loolu itam istixfaar la boo xam ne moom it 70 yoon nga koy def. Astaghfirullah alazim allazi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, ci istixfaar yi ëpp doole ci la bokk, ndax ismullahi alazam mi ngi ci. Astaghfirullah alazim allazi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, yaa ngi ci woo sa boroom di sàkku njéggalam, waaye nga bàkk ko ci ba noppi jaar ko ci tur yoo xam ne ku ko ci woo mu wuyu la. Jégglu nga sa borom waaye bàkk nga ko, delloo ko mbir yi ci ba nga ne laa ilaha illa huwa alxayu alqayum. Loolu 70 yoon nga koy def moom itam tubaarkàlla. Nga ñëw nag ci laa ilaha illa allah Muhammadu rasulullahi. Laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi salaatullahi tabarak wa taala wa salaamullahi. Si kër ngi nii moom it bu doyo doyo waar te bari nuuraaniya. Yow mi koy def sax xam nga ko, boo ci egsee da nga xam ne yaa ngi ci lu am solo. Waaw, waaye lépp nag nga teewlu ko nag, mooy laa ilaha illa allah Muhammadu rasulullahi alayhi bi alihi wa sahbihi salaatullahi tabaraka wa taala wa salaamullahi alayhi wa salaamullahi. Moom yaa ngi koy def 50 yoon nga koy def. Laa ilaha illa allah, loolu boo ko waxee da ngaa wax ne amul jenn Yàlla ju dul Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Fekk bi nga koy wax nag mboole maanaa yim làmboo rek sa xel ma ngi cee daw, yaa ngi cee xalaat. Su ko defee day tuur maxnaa yu baree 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 bare ci yow, Ànd ak seeni leer ak seeni barke. Muhammadu Rasulullah itam yaa ngi ci jëmmal itam lu xóota xóot, muy leeruk suñu borom gi subhaanahu wa taala gu màgg gi. Waaye itam yaa ngi ciy saxalit ne mooy ndawul Yàlla. Waaw, Muhammadu Rasulullahi mooy ndawul Yàlla, doon na ndawul Yàlla ci biir, doon na ndawul Yàlla ci bitti. Yonent bi doon na ndawul Yàlla ci ku ñu xam, doon Abdullahi ñëw Màkka wooteel Yàlla indi lislaam. Waaye doon na ndawul Yàlla itam ci biir, waaw, ndax xaqiqatul muhammadiya tax. Kon yooyu yëpp booy sikkar ci yi ngay teewul di ko ñoddiwaale ci la bokk, muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Man nga koy sikkar, keneen toog ci si wet di ko sikkar, waaye yow yaa ngi ko ëppalee maanaam puissance ci li ngay def, ci yow xam gi nga xam baatin li ngay wax ak ni nga ko ñoddee ci tafakkur. Waaw, yaa ngi tadakkur, waaye yaa ngi koy tafakkur ci ay maanaam, maanaay biir ak bitti. Subaa yaa ngi ciy ñoddi loo xam ne ki ci amul xam-xam bi nga ci am ba mën koo teewloo noonu du ci mën a ñoddi lu toll liñ ciy ñoddi yow di ko ci jële. Moo tax moom it lu am solo la, laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi alayhi bi alihi wa sahbihi salaatullahi tabaraka wa taala wa salaamullah. Ko defee da ngaa wax ne alayhi Yàlla na nekk ci yonente boobu nag bi alihi wa sahbihi, te ñaan googu maa ngi ciy boole alihi muy ñi bokk ak moom ci wàllu deretam te gëm Yàlla, wa sahbihi ak i sahabaam, maa ngi leen di ñaanal salaatullahi teral ko sunu borom subhanahu wa taala tabaraka wa taala, daane wa salaamullahi ak jàmm Yàlla itam, ndax salaatu bu ne lay ànd ak salaamu. Loolu yaa ngi koy def 50 yoon. Bu ko defee la ca topp mooy allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixa lima uxliq walxaatimi lima sabaqa naadiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Loolu mooy baatinu Muhammadu rasulullahi, mooy yaa ngi wax ne allahuma yow buur bu màgg bi ci melo yi kawe yi, salli Yàlla na nga dolli tedd nga ala sayidina ci suñu sang ki ñu gën ñun ñëpp, Muhammadin te mooy Muhammadu Rasulullah, ki nga xam ne alfatix mooy ki ubbi mbir yi, lima uxliqa mooy ki ubbi la nga xam ne lu ñu tëjoon la, wal xaatimi mooy ki mottali mbir yi, lima sabaqa ñeel la jiitu woon, mooy naaziril xaq bil xaq mooy kiy dimbali dëgg ci dëgg, wal haadi ila siratika al mustaqim mooy ki nga xam ne mooy gindee jëme ci su yoon wu jub wi. Ñaan gi nag la ne wa ala alihi ak i ñoñom, waaye nag xaqa qadrihi Yàlla na ko Yàlla ful ci dayab darajaam dëgg dëgg, wa miqdaaril azim. Moom itam yaa ngi koy def 100 yoon. Kon salaatul faatiha bi rek moo ci bari ba egg ci 100, waaye li ci des ñaari 70 la akub 50. Su ko defee moom itam noonu la 100 yoon koy def moom salaatul faatiha. Door ñëw nag ci laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, mooy Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, waxdahu moom rek mooy Yàlla, la sharika lahu amul jenn aji bokkaale, amul kenn kuñ koy bokkaaleel ci lenn, lahul mulku wa lahul hamdu mooy ki nga xam ne moo amee nguur te itam moo yelloo cant, waxu moom Yàlla qadirun ko am kàttan la ala kulli shay'in ci mépp mbir. Loolu yaa ngi koy def 10 yoon. Laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir, 10 yoon nga koy def. Su ko defee daal tàbbi ci ñaan gi nga xam ne nag ci la werd wi di jeexe, muy allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan tahabuli biha saadatan la shaqawatan ba'daha wa akbar ridan mink la suxta ba'dahu abadan. Allahumma yow buur bu màgg bi ci melo yu kawe yi, salli Yàlla na nga dolli tedd nga, wa sallim te dolli ak musal, wa barik Yàlla na nga barkeel ala sayidina ci suñu sang ki ñu gën ñun ñëpp, wa mawlaana tey suñu kilifa Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, annabil ummi ki nga xam ne mooy ku ñu solooki def ci moom xam-xam ak nuur nubuwa, al ummi ki ko jóg ndey, ummi yi mooy koo xam ne rek mënta jàng mënta bind, waaye teewul nag moo jàngal ñëpp. Wa ala alihi wa sahbihi ñaan gi la ne ak i ñoñom ak i sahabaam, salaatan wa salaamun dolli teraluk suñu boroom ak musam muccalam. Mu ne nag wa barakatan ak barke nag boo xam ne tahabu lii, tahabu da nga maye lii ñeel ma, bihaa ci saw bés barke boobu, saadatan ak texe goo xam ne laa saqawata maadaha ak texe di duut topp ci ginnaaw mukk, saadatan laa saqawata maadaha texe goo xam ne ak texe di duutu ci topp ba mukk mukk mukk. Loolu mooy ñaan gi nga xam ne sëriñ bi ñaanal ko ci biir Nga xam ne yow mi koy def da nga ciy jëlee saadatu daare, da ngay am texe goo xam ne texe di duutu ci topp mukk mukk baadaha ci ginnaaw ba. Waaye yaa ngi ci jëlee itam wa akbar ridan mink, mooy gën gaa màggi ngërëm mink gu tukkee ci yow Yàlla. Maa ngi ciy sàkku nga defal ma ci ngërëm la gën a màgg, ndax ngërëmul Yàlla kat mooy lépp. Suñ borom ci alquran am na fu mu tudd aljana ak masakin tayiba yaag yépp, waaye ba muy daala def ne wa ridwaanu minallahi akbaru dalik, daane loolu lépp na ngërëmal Yàllaa ko gën a màgg. Ngërëm loo xam ne laa suxta ba'dahu abadan, maanaam merom Yàlla du ci toppati mukk mukk mukk. Kon fii ñaan na fi lu am solo, muy texee di goo xam ne texee di dootu ci topp mukk mukk, waaye ngërëmal Yàlla loo xam ne tam merum Yàlla du ci topp mukk mukk. Mu tàmbali def tawasul nag ci ay asmaa wa ay turu Yàlla yu am solo yu làmboo baatin tam, ak ni ma ko sofalee itam làmboo ay mbir yu yéeme, di ci xam ne woo suñ borom di tawasul ci lim ko ñaan, di ko wax yaa karimu, yaa jamilu, yaa wadud, yaa rabbal alamin. Gis nga loolu woo na ko ci jamaal bu baax a baax, ndax karim, jamil, wadud lépp ci jamaalullahi la. Mu ne ko yaa karimu, yaa jamilu, yaa wadud, yaa rabbal alamin. Damay ci bañ a guddal, moo tax taxaw ci tur wu nekk ak di leeral maanaay tur waak yooyu du ko jar. Ñu ngi wax itam kon yaa karimu, yaa jamilu, yaa wadudu, yaa rabbal alamin, yaa badiixu, yaa wahaabu, yaa wahaabu, yaa latifu, yaa karimu. Badiix mooy ki nga xam ne moo fent lépp te royu ko ci kenn, lépp lu am Yàllaa ko amal te kenn njëkku koo amal ba mu koy royee ci moom ngir def ko, moo créé ba lépp lu am. Yow mi nga xam ne yaay wahab, yaay maye waa kon yaay ku man kee maye, wahab mu baamu ko ñaari yoon ne yaa latif, yaa karimu. Daane yaa naafiu, yaa naafiu, ne yaa naafiu mooy yow mi nga xam ne yaay aji jariñ ji, képp ko jariñu yaa ko jariñ. Yaa akramu, yaa rabbal alamin. Cheikh Amadou Bamba nag boo xoolee lu bari ci ay waxam baatub karimu da nga gis mu di ko indi lu baree bari ci mbindam, ba ci werd bi sax ci ñaan yi baatub karimu ñëw na ci lool. Waaye sunu borom daf ko wuyu woon ci karim, maanaam Yàlla wuyu na ko ci lépp. Waaye nag nit Yàlla yi dañu am, xam naa sax dugg ci leeral yooyu day xóot, waaye nit Yàlla daal dañu am tur, maanaam bi leen Yàlla wuyoo gërëm leen ci lépp it, ñaare leen daf leen di jox tur woo xam ne seen tura. Cheikh Amadou Bamba nag tur wi nga xam ne mooy karim, sunu borom da ko cee joxoon lool, maanaam ubbi ko ci lool, ni nga xam ne ni la ko defeloon yonent yu bari ak nit Yàlla yi. Ginnaaw boo xam ne it suñu borom wuyu na leen ci lépp nag, waaye dañu amaat loo xam ne seen jagle gi bopp lay doon. Moo tax lu bari ci ay waxam ngay gis mu di ko andi, ba ci boo demee ba ci Mawaahibu Naafi' sax gis nga bi muy indi salaatul faatiha teew gis nga gis mu ne allahumma yaa akramu door a jàll. Bari na loolu lu mu koy indi ci ay waxinam, loolu nag am na lu tax. Moo tax mu ne yaa naafi'u, yaa akramu, yaa rabbal alamin, yaa ahadu, yaa latif, yaa baaqi, yaa latif, yaa akramu, yaa daimu, yaa xaaliqu dunya wal axira wa malika dunya wal axira wa ma fihima. Yow mi moom àdduna ak àlaxira ak la ñu ëmb ci seen biir. Wax tam loo xam ne alquran la, muy wa bashir allazina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min taxtiha al anhar kullama ruziqu minha min samaratin risqan qaalu hadha alladi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabihan wa lahum fiha aswaju mutahara wa hum fiha xaalidun. Na nga bégal ñi nga xam ne gëm nañu seen borom tey jëf-jëf ju baax ci ne ñoom day aljana rek mooy seenub cër, mooy seen wàccuwaay. Aljana ja nga xam ne tajri min taxtiha al anhar, dexi lem ya, dexi soow ya, dexi sàngara ya, dexi ndox mu neex mi yépp a nga fa wër. Ñu nekk ci teraanga joo xam ne kullama ruziqu minha min samaratin risqan qaalu hadha alladi ruziqna min qablu. Nekk ci ay teraanga yoo xam ne saa bu ñu leen indilee ay meññant ba ñu jëfandikoo ko sax, bu ñu leen indilaatee meññant couleur bi day nuroo bañ defee na lañ leen joxoon moom lañ leen yudutaat, waaye suñ ko mosee rek xam ne cafka yi bokkuñu. Suñ ko mosee rek xam ne cafka yi bokkuñu, couleur meññant yi mën nañu nuroo, waaye nag la ñuy saf day wuute lool te cafka yu am solo lay doon. Daane walahum fiha aswaajun mutahara, Yàlla jox leen ay soxna yu laab yu am solo ci biir aljana, tey dañ fay sax, wa hum fiha xaalidun. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Waa kay, dars bi xaw nañ jël ay minutes yu ëpp yiñ ko baaxoo def ngir mottali wert bi, waaye kon insha allahu taala jombul danañ ci dellusiwaat ci suñ jotaay ci kanam.